Su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification bi. Jaajëf.
Mbokk yi, ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla wàccee ay xéewalam ci suñu réew mi, wàccee fi jàmmam. Mbokk yi, xam ngeen ne woote bi mi ngi ci bunt yi, nit ñi di ko waajal. Ñu toll ci jamonoy campagne. Parti bu ne yaa nga jóg di campagne nit ña pour ñu woteel la, pour nga am fële ca assemblée ba ay nit ñu la fa teewal, ñoo xam ne ñoo fay jàllale sa kàddu. Ñoom parti yooyu nag, ci nit ñi la ñuy sukkandikoo pour mën a teew foofee. Ci suñu kàddu it la ñuy sukkandikoo pour mën a am mbooloo foofee, ba bu ëllëgee lañ bëgg a doxal ñoom ñu mën koo doxal. Kon lañ fa nar a doxal ëllëg, ci suñu tur lañ koy doxale. Ñun ñoo leen di woteel, ñu door a mën a falu. Parti buñ ca woteelul doo mën a falu. Kon nag ñun ñu leen di woteel, dañoo war a am fulla ju toll ne duñ woteel kenn lu dul ne dañ ko xoola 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 xool ba gis ne kii kat lañu bëgg ëllëg mu am fa, moom la ñu fay taxawalal. Waaye duñ bàyyi kenn rek di dem di fa toog ci suñu tur, di def lu ko neex wala di fa nekkee nu ko neexee. Kon jamono jii ñun ñooy àtte ci seen kaw, war a xool kan lañ fay teg ak kan lañ fa dul teg. Waaye bu jamono ji weesoo kat, ñoom ñooy àtte ci suñu kaw. Boobaa yow, mu neex la ak mu naqari la, lañ cay def mënatoo ci dara. Kon nag ci jamono jii ngay toogee nag, xool bu baax. Jamono bii ci la mbir yi nekk ci sa loxo. Waaye bu weesoo bañ fal ña ñuy fal, boobu mbir yi nekkatul ci say loxo. Lañ fay def, mu neex la ak mu naqari la, mënatoo ca dara, wees na. Nit nag bu fekkee ne mbir mii da koo concerné bu baax ci dundu àddunaam, ci koom-koomu réewam, ci dundu diineem sax, ci jàmmam, ci léppam, loola du toog rek ne dama cay maandu, ne sama yoon nekku ca. Ndax kat bu ko defee, loola la mu koy jural mooy bu ëllëgee nag buñ cay def leneen it, boobaa du sañatee taxaw naan lii jaaduwul ak lii waree su ko faa def ak lii nangam ak nangam, ndax booba day mel ne dóor ci watis lay daal di doon. Kon jamono bi nga xamee ne nii jamonoy campagne jot na, foofu la nit ku ne taxawee nag jël responsabilité am ba ne ñii ma gis day ñu taxaw ne dañuy laaj yooyu poste, muy war a toog ca ndaw toogal askan wi fële ca péncum ndawi réew ma. Ci laay xool ñi nga xam ne ñoom laa ci foog ne ñoom ñoo mën a taxawal li gën ci réew mi, li gën ci réew mi, ña ma ca gën a yaakaar, ña nga xam ne jàpp naa ne day intérêt réew mi moo leen di yóbbu, waaye du seen intérêt bopp, ña nga xam ne jàpp naa ne buñ fa toogee dañuy doon ab baaraas ci lépp lu yàqal réew mi. Ndax mbir yu baree baree bari tey ci yu ñuy def ci réew mi, fu mu jaar jaar foofee ba ñooñee accepté ko mu door a mën a jàll. Lu leen fa neexul pour mu mën a jàll ci réew mi dana jafe, ndax réew mi ni mu bindoo, pouvoir yi bokkul. Nekkul ne président dafa yor pouvoir yépp, dafa am pouvoir boo xam ne moom yoru ko, atte it yoru ko, waaye ñii ñu di toogal askan wi ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy wote loi yi. Loi buñ ne du fa jàll, du fa jàll, buñ ne na jàll it mooy jàll. Ca foofee nag, ca yooyee ñuy wote, bu fekkee ne luy jariñ réew ma la, loola day am solo lool ca réew ma. Waaye bu fekkee ne dañ fay mën a wote loo xam ne luy yàqal réew ma la, wala loo xam ne intérêt réew mi nekku ca, boobaa bu fa jàllee day doon lu mën a lor réew mi lool, te booba kenn du ca mën dara. Parce que boo ko bañee it, ñu ne la: "Ah, yow kat yaa joxe woon sa kàddu, te ñii ñoo fi toogal réew mi, lii lañ décidé, mënoo ci dara." Boobaa sa kàddu du am benn njariñ. Kon jamono bi nga xam ne jamonoy fal dafa jot, jamono jooju du jamonoy sëgg, Du jamonoy sama yoon nekku ci, du jamonoy ah man daal ku gañe baax na, wala man daal politique gu ma. Waaw, man ngaa bañ a politique nag, ndax politique moom ku ko tànn yaa koy def. Nit sañ na ne man politique gu ma, bokkuma ci benn parti. Man mii di wax nii politique gu ma, amul benn parti boo xam ne bokk naa ci te ñaanuma Yàlla bokk ci parti ba ba may faatu. Politique gu ma, kooku du sama dund. Waaye nag politique gu ma tekkiwul ne lee ñee di def politique da nga ciy génnee sa loxo, génnee ci say bët, ndax kat ñooñee di def politique, boo leen bàyyee mbir ma nag, danañ politique ba politique ci sa kaw, di la tooñ, di la yàqal, di la bloqué, te fekk maanu ga nga maanu ca mbir ma ne laaluma ca, sama yoon nekku ca, moo la ko yóbbee. Kon man ngaa bañ a bokk ci benn parti politique, man ngaa bañ a far fenn ca ñay politique seen yooyu, waaye nag du yu mel nii moom bu jotee muy wàllu fal, kooku moom bu ca nëwtal mukk. Taxawal nga jël sa responsabilité bu baax, xippi say bët, doonal ko yeewu, doonal kii may bëgg a wax mooy nit koo xam ne da ngay weesu nit di la jënd. Loolu moom nit ki dafa war a mel noonu ci mboole mi mbiram. Nit moo gën a foor alal, moo gën a foor poste, moo gën a foor lépp luñ ko mën a dig. Jënd moom am xar lañ koy def, wala bëy, wala bàyyi ma, waaye nit wërta wàccee boppam bañ koy jënd. Kon wàllu jënd moom tëj ko rat ba ñoom ñay jënde xam ne yow moom amoo njëg, wala boog ñoom amuñ sa prix, amuñ sa prix. Loolu moom nañ ko xam. Kon koo gis mu jang-jangee aw 10 000 am wala 2000 am, nee ko defaat ko ci sa poos, man duma ku ñuy jënd. Kon saw carte bul nangu kenn di ko jënd. Loolu mooy première mbir. Bokk na nag ci ñu li ñu gën a lor ci suñuy réew ñaare mooy carte yi ñuy jënd dafa bari. Nit ñoo xam ne gis amuñuy gis-gis ci mbir yi, amuñuy xalaat ci mbir yi, waaye ñoom daal day mel ne lu mu dunde suba daal moo ko gën a ñor. Jox ma 10 000 ma dem woteel la, loo may jox ma woteel la, wala tabaxal ma fii ab classe ma woteel la, wala defal ma lii ma woteel la, gasal ma teen ma woteel la, tabaxal ma jàkka ma woteel la. Yooyu yëpp ci jënd gi la bokk. Feeg ñi ngi toll foofu nag, société bi feeg ñi ngi toll ci defal ma lii ma woteel la muy jënd gi, dara du fi jag. Parce que képp ku bëgg a nax réew mi, képp ku bëgg a dundee mbiru réew mi, du li ci gën a bari ñooña duñ doon ñuy ñàkk, ñu am alal la ñuy doon, ba bu dee lu ñuy jënd rek moom danañ ko mën a jënd. Bu ko defee nag boobaa ñooñaay jënd nit ñi daal di fiy toog di fi def la leen neex, di fi def la leen neex. Kon nañ weesale suñ bopp ñun peuple bi, ñun ñépp, lii wax ji ñépp la engagé, ñu di ñu jënd suñu carte bu mu jarati xaalis, nañ ko bañ ba sës ca. Képp kuy jaay, kuy jëndee sax nañ la fa bàyyi, ndax jënd carte ci boppam mandarga la ne kii intérêt ko fi bëgg, intérêt lay garder. Ndax bu doon ne koo xam ne askan wee ko fi tax a jóg, dana leen tegal ay programme yu leer yoo xam ne danañ ko woteel, waaye du aajo woo di fob xaalisam di génnee pour ñu woteel ko. Kooko koy nax nit ñi la. Ñun nag dañoo war a weesu doon aw xeet woo xam ne dañuy yomba nax. Bari na tey ci réew yi nga xam ne ay réew yu développé lañ, yoo xam ne kenn xalaatutu faa taxaw naan da ngay jënd ay nit pour ñu woteel la. Mentalité yi dafay weesu foofa. Kon nañ weesale suñ bopp ñu di ñu jënd. Ku yorati sab xaalis ne ko demal nga seet ca jur ga lu xaalis booba di mën a jar nga jënd ko ci, waaye ñun duñu jur, du ñuy bàyyi ma ba nga ñuy gurgur di ñu jënd. Loolu mooy premier point. Deuxième point bi mooy bul wooteel nit rek ndax ne moom day parti sàngam la bokk, wala diw day moom lay woteel, wala suñ waa dëkk moom la ñuy woteel, wala mbooloo mii ma àndal moom la ñuy woteel, wala dara. Loolu boo ko dee def, li muy firi mooy yow sa bopp amagoog tànn, waaye yow sa bopp dañ laa tànn di la gurgur. Ñooñu la tànn ndax seen njariñ ya tax ñu tànn la yow ba di la gurgur ca mbooloo mooma, ndax loolu njariñu ñépp la wala njariñul personnel la boo xam ne ñoom ñoo ko am. Kon bul nangu kenn di la gurgur ci ay wote. Sam xel bul nangu kenn di ko tëj. Wote bi na nga toogal sa bopp, sa ruq mën a kan nga xam ne Ñii ëllëg am réew lañ leen nar a dénk. Ndax man bu ma dee xool dëgg-dëgg, réew li koy doxal dëgg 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 fii la, mooy ñi nekk ci pencum ndawi réew ma. Président mënta doxal lenn lu dul bu dee ñii dañ caa ànd. Kon foofooy doxal réew mi dëgg-dëgg. Moo tax képp koo xam ne toogoon nga doon président te fekk foofa amoo fa ña gën a bari, daanaka sa politique dara du ci mën a dox, parce que ñoom ñooy valider mbir yi. Kon nag sam réew a kenn ëppale wu la ci. Yàlla dafa tànn réew yépp, daal di tànn sam réew, judduloo la fa. Juddoo woo Inde, juddoo woo Pakistan, juddoo woo ci beneen réew. Fii ci réew mi nga juddoo, yor fi seen carte d'identité, fii nga bokk. Amoo feneen foo mën a dem di fa woote di bokk ci seeni élection, du Amérique, du France, du feneen. Waaw kay, léegi nag fi nga moom ngay bàyyi ñeneen di la tànnal, naan la wooteelal diw, bul wooteel diw. Ana sam xel? Xanaa yow bëggoo doon nit wala bëggoo da ngaa xeeb sa bopp? Déedéet, loolu bu ko nangu. Sam xel bul nangu kenn di la ci tëj. Yaay xoolal sa bopp, di analyser sa bopp, di ko jàngatal sa bopp ba gis ne diw mii day moo ma doy, moo ma doy ci ak maandoom, moo ma doy ci ak dëggoom, moo ma doy ci intérêt peuple bi moo ko gënal intérêt boppam, moo ma doy ci ne dana xeex ger gii, moo ma doy ci ne sàcc gii di am ci alal réew mi dana ko arrêté, moo ma doy ci yooyu yëpp. Yaa xam critères yi ngay teg, koo ko fekk ca moom nga door ko woteel. Ku ko amul nga téye saw carte. Boo ko ci gisul ci kenn, nga ne kon gisuma ko ci kenn, ñi ci nekk ñëpp kon nga sànni ñëpp, bañ caa woteel kenn. Waaye bul woteel kenn ngir benn parti wala ngir benn famille wala ngir waa dëkk ba wala ngir dara. Gurgur boobu daa war a jeex. Nit ñi ñu bàyyee leen ak seeni xel, ku ci ne xalaatal sa bopp, xam fa nga war a jëm. Beneen ba ca topp mooy jamonoy élection yi, dañuy faral di gis ñii di politique daf ñuy foyee léeg-léeg nit ñi. Foyee laa ko mën a tudde. Ñëw ci ay dëkk di def ay mbumbaay, yuuxaloo, tëgg, nit ñi fecc, woteel leen ma, ngeen ma woteelee danaa def nangam, ñu daal di yuuxaloo, nga daal dem sa yoon, daal di fay tuurub xaalis. Ma ne nit ñu xellu deesu leen campagne noonu. Nit ñu xellu deesu leen campagne noonu. Ñoom ñay campagne noonu, li muy firi mooy ba léegi fi ñu àtte xalaat yi ak xel yi dafa suufe. Dañoo jàpp ne nit ñi foofa lañ toll, ñoom it ñu toll fa ak ñoom. Ñun nit ñi nag ñoo, ñun ñii ñuy campagne, ñun ñi nga xam ne dañuy campagne ñoo war a weesale suñu bopp foofu. Boo ñëwee ak sa mbumbaay ak sa meeting ak yooyu yëpp doo ñu gis. Ñu dem toog suñu kër, ne la da nga koy def campagne beneen buñ soxla. Campagne beneen bi du toog fee di yuuxaloo, di tëgg ka fecc, jigéen ñi góor ñi ñëpp dar la, nga naan maa fi ëpp mbooloo. Loolu ñun dañ koy weesale suñ bopp. Ni ñuy campagne mooy lan? Defal sa programme ba mu leer naa ñi, li nga nar bind ko, bu dee lu ñuy waxal leeral ko, nga jox ñu ñu déglu, jox ñu ñu dégg ñu liir, nga bàyyi ñoog suñ bopp. Waaye du am meeting lañ lay fekk fee, waaye yow mel noona nga di ñu foyee, mel na ñun du ñuy nit. Kon nañ kaweel suñ bopp ci yu mel noonu. Foo fekk ñuy def yooyu, sori fa te dem sa yoon. Yow sam xel bu ko nangoo foyee, bul nangu it kenn di ko foyee. La waajay wax ca meeting yi concerné wu la. Li la concerné moom ban programme la teg ak moom ci yan lay dox. Ay mbiram da nga koy gëstu fu mu dul yëg moom. Maanaam ki nga nar a woteel day fekk yaa ngi koy enquête te yëgu ko. Da nga ko gëstoo gëstu ba xam biiram ak bitteem, ba mu doy la sëkk, ba mu leer na la kii de boo ko tegee ci réew mi dana la fi defal lu baax, nga door a koo woteel. Xel yu mel noonu nag feek nit ñi yoruñu ko, duñ wees mukk suñu assemblée bee ay nit dem fa mujj ñu soppi ko comme lu mel ne ab marché, nga xam ne xuloo, xeex ak waxante yu ñaaw ak day mel ne léegi yow ña fay taxaw da ngay waaru ñii ban xeetu nit lañ toll. Te assemblée mooy li gën a mag ci réew. Ñu waroon faa teg ay nit ñoo xam ne seen xel dafay màcc ci mbir yu xóot, ñuy jàngat mbir yi ca nam gën a xóote. Buñ waxee nga yëg ne ay borom xam-xam a wax, nga yëg ni ñi gën a am capacité ci réew mi ñoo fa nekk. Waaye tey daanaka fee moom xanaa ku dàq xuloo daal yaa fa am place, ku dàq xuloo, ku dàq saaga, mbirum mbedd, geeru mbedd, yooyu rek lañ fa nekk. Ba nga xam ne danay dem ba sax képp koo xam ne ku fonk nga sa bopp, Koo xam ne ku am dignité nga fële moom duutoo fa bëgg a teg sa tànk sax, da ngay xam ne lii du mbiru borom xel. Ba kañ rek suñuy réew di toll foofu, xel yi noonu lay xalaate di fal ñoo xam ne noonu lañ fay nekke. Kon bis buñ sensé ñun ni ñuy tànn rek, ña ñuy tànn day daal di sensé. Boobaa duñ fa tegati nit koo xam ne ci yooyee lay nekk di xuloo ko xeex ak maaman fii ak di bàkkoo ko def yu kenn xamul. Waaye rek bis buñ fa tegee nit, boobaa dana doon nit ku ñor, koo xam ne la muy wax, wax yu dëggu lay doon, wax yu tege ci xam-xam lay doon, ku gudd gis-gis lay doon, ku mën a teg ay projet lay doon, ku baax ci askan wi lay doon, ku xam askan wi lim soxla la lay doon, koo xam ne la dafay jariñal, dafay jariñ nit ña te du jariñoo alali nit ña. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba tey it ñoo ngi wax ne am réew li ko mën a taxawal mooy maandu. Maandu googa nag ña ko gën a mën a jëmmal mooy ña nekk ca côté àtte ya, police ba, gendarme ya, ñooñee nga xam ne ñoom lañ dénk sécurité réew mi, dénk leen àtte, dénk leen yu mel noona. Ñoom waruñoo far fenn, waruñoo far fenn. Dëgg la nag, kenn ku ci ne ci ñoom may nañ la nga dem wote ji, kon am nga droit xam ka ngay woteel, bu heure ba jotee nga dem woteel ko ndànk te ñëwaat. Waaye ñoom ci seen liggéey, ñoom àttekat yooyu, ñoom gendarme yooyu, policier yooyu, ci seen liggéey waruñ cee far fenn, waruñoo xàmmee kii ak kële. Ñoom benn mbir rek moo leen war a itteel, mooy sécurité réew mi ak maandu taxaw ba kenn du fi tooñ kenn. Ñu war a yamalee ñépp, ku tooñ ñu teg la ci yoon, ku tooñul ñu bàyyi la nga dem, xam ne yow tooñoo. Waaye nag fan yii nag ñi ngi gis mbir yu doy waar. Léeg-léeg kat ku gudd gis di xool da ngay yëg nag ay mbir yu lay tiitloo lool. Mooy ay nit a ngi jël place yooyu nga xam ne ku fa toog da ngaa war a doon ku nekk ci digg bi, équilibre, waroo far fii, waroo far fii. Ñu jël place yooyu di utiliser mbubb mooma ak tani booba ak kattan googa di am fu ñuy far di def ya ñuy def. Loola nag mooy indi jéye yi fi am. Boo gisee guerre mën a dem bay tàkk ci réew, boo gisee ay jafe-jafe mën a bari ci réew, li ci gën a bari boo ko dee xool foofu lay jóge, foofu lay jóge. Kon ñooña képp ku ca doon kilifa ca ñoom wala nga taxaw ca ab wàccuwaay, na nga xool la ngay def sa digganteeg Yàlla. Rikk waay politique bii loo ca far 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 ca béréb ci sa xol, amaana sax ñooñaa la jox poste, amaana sax nangam ak nangam ak nangam, waaye nag sa liggéey bokkut ak lool de. Sa liggéey du politique, sa liggéey sàmm sécurité la, sa liggéey sàmm maandu la. Waroo jël nag sa poste boobu nga yor di ko politiquer, di ci éliminer ku la neex, di ci dóor ku la neex, di ci toroxal ku la neex, lu la neex nga def ca, parce que loolu nag boo ko defee ak tooñ la. Waaw, ki war a aaye tooñ moom bu dee mooy tooñ, kon kañ la fa tooñ di jóg? Waaw, ñooñu ñuy néewal doole, di leen tooñ, di leen def lañ leen di def, ba léeg-léeg ay bakkan sax di ci tuuru. Buñ fippoo nag di looloy indi guerre yi, looloy indi ay bakkan yu dul jeex di jekki-jekk di tuuru. Kon lii may gis lu dansé la cim réew muy continuer, lu dansé la cim réew muy continuer, na ko ñëpp waxandoo mu jeex. Ndax ay wi wax ko balaa muy tàmbali wala buy door a tàmbali ñu régler ko foofu, ñëpp ànd ci d'accord ci, moo gën a woyof ñu bàyyi ba mu jur la muy jur. Ray gii tàmbalee am ci ñenn ci ñoom ci seeni loxo, ñuy torturer nit, di ko dóor, di ko def yu kenn xamul ba muy dee. Loolu lu mën a taal fitna la cim réew, lu mën a indi guerre la. Te bu ko indee ñoom ñooñee koy def, ñoom doo leen gis sax, dañuy daw làqatu ji mbaa ñu génn réew mi, rawale seenu njaboot, bàyyi nit ñi di rayante ci seen biir. Ana nag ñi nekk ci réew mi yépp te yëg responsabilité, ñu jóg, war a jóg laa biire wax ñooñu ne leen tooñ gii nag, sol mbubbum yoon wala sol yu mel noonu wërta tax na nga am droit di taxaw di tooñ doomi aadama yi. Tooñ moom Yàlla mayu ko kenn. Moom borom bi tabaaraka wa taala ci boppam daane da ko xaraamal ci boppam.
Mu def ko seen diggante mu xaraam. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Kon moom borom bi du tooñ, anduta it kuy tooñ, da ko araamal it suñu diggante. Loi yii ñuy àtte woo it, loolu mayewuñ ko fenn ci loi bi. Nit koo xam ne danaan la yow takkal garaat sàngam, ba ku la neex dóoral, ku la neex tëjal, ku la neex rayal, ku la neex xasal, loolu amul fenn, amul fenn. Moom moomu ak lu mu am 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 garaat, benn loi bu mën a sukkandiku ba ne danaa la teg loo yooyewul amul. Kon fu mu ko defee, ci bànneexu bakkanam la ko tege ak jaay doole. Loolu nag mooy dem ba jur fitna. Kon yooya lu jara wax la, lu jara ñaawlu la, ba ñépp ànd xam ne bis bu ci fitna tàkkee, ñoo ñuy def yooyu ñoom ñoo ko waral. Kon lii di ay laabiré la woon yoo xam ne dafa jëm ci mbirum élection yi. Man nag ma waxaat li ma waxoon léegi, man du ma politicien, sama yoon nekkul ci politique, te ku ma xam-xam nga ma, du ma ko ñuy sexal bekku suukar it. Ci samay position, ci sama gis-gis, ci sama diine, mayuma ci nit kooku moom du koy dund mu ci dugg. Lu ci ne dama koy jàngat ba gis ne lii daal moo dëppoo la ca Yàlla bëgg, ma gëm loola di ca wax, sama yoon nekkul ci kenn. Waaye nag lii daw ci réew mi dañ ciy teg suñu bët, di ko jàngat, di xam bu baax lay indi fitna, danañ ca wax, di ci alerte. Ya nga xam ne it luñ mën a defar la, loo xam ne buñ ci laabiree jaam yi danañ ci mën a jariñu, ñu laabiree ci jaam yi. Élection yi nag bu jotee, ku gañe yaa xam, ku am koy woteel woteel ko, ku fa ëppale daal di gañe. Ah, kooka moom, kooka loola moom la Yàlla jox nguur. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification bi. Jaajëf.